Leen ban gis-gis la ñu am fi nga xamante ni moom la Sénégal toll ak manifestation bi nga xamante ni moo war a am ngoon, ñu autoriser ko, ku si nekk am nu mu ko gisee. Seen Étoile TV ak Tivactu TV wàcc si mbedd mi, war a waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy population Tivaouane. Ñu tase fekk kenn sëñ bi, est-ce que mën nañoo xam turi Pape Khalifa?
Mame Khalifa. Mame Khalifa. Waaw, bon.
Khalifa, ginnaaw bu ñu la nuyoo, nga nuyoo mbokki internet yi.
Waaw, di nuyu waa Sénégal yëpp te xam ni li am Sénégal, surtout que maanaam marche bi nga xam mi ngi nar a jur ay problème, jafe-jafe jànkonte au niveau Sénégal fii. Xam ne ñun ñëpp ay doomu Sénégal lañ, waxuma la ici à Tivaouane, mais Sénégal yëpp la ñuy kaasal. Xam ne xëy na am na loo xamante ni maanaam Sénégal waru cee xëy tàkk, parce que non seulement Sénégal sunu gaal, ñun ñëpp ñoo ko moom. Te nag di lancer message au chef suprême des forces armées, muy monsieur Macky Sall, naan carrément moom la ñu wóolu, moom lañ samp ci bopp réew mi, moom mooy papa yi maanaam sénégalais yi. Di ko ñaan lillahi wa rasuli, lépp loo xamante ni nar na am tey ji Sénégal, maanaam moom moo ci mën a jàpp, mu dimbali sénégalais yi, soutenir leen, te xam ne tey ji Sénégal su amee problème, suñu premier pas ci problème moom mooy première phase bi, moom mooy problème santé. Sénégal am nañ ko. Santé Sénégal fi mu ne pour le moment dafa paralysé. Deuxième phase, maanaam deuxième étape, moom mooy Sénégal fi mu ne pour le moment toll nañ ci crise boo xamante ni métti na, moom mooy problème mu salaire, maanaam am nañ ko. Sénégalais yi fi mu doon tey jii, waxuma la problème santé sax, mais entreprise boo dugg bu ne am na ñoo xam ñi ngi liggéey correctement, am na ñoo xam seen liggéey maanaam dafa paralysé. Te fi mu doon ration alimentaire au niveau Sénégal maanaam paralysé loolu dëkkandoo yi, population Sénégal ba fi mu doon nii maanaam dañoo am problème. Mais am réew, ration alimentaire ak santé, ñaar yooyu ñoo ko te si une fois maanaam ñaar yooyu demunu, réew ma maanaam du mën a développé, du mën a avancé, du mën dem fenn nulle part. Te yi am Sénégal bu nekkee ay seen ñoom marche diggante Ousmane Sonko ak sunu président monsieur Macky Sall, yooyu mën naa ñàkk, te xam ne xel tension ñi muy yee suba, ñun population ñun ñoo ko yëg. Bu nekkee ay yàqu-yàqu la suñu Sénégal, bu ñu ko yàqee ñun ñoo ko yëg. Bu nekkee defar la, ñun ñoo war a booloo maanaam ànd doon benn suñu biir defar Sénégal, parce que Sénégal ñun ñoo ko moom. Si s'agit nag maanaam monsieur Macky Sall suñu président mu jàppale ñu, dimbali ñu, moom xol boobu am na ko. Bu nekkee monsieur Ousmane Sonko, bu nekkee jàppale ñu, dimbali, moom xol boobu am na ko. Waaye nag ñun ki ñuy gën a ñaax, ki ñuy gën a ñaan, ki ñuy gën a maanaam lancer message, moom mooy suñu chef suprême des forces armées, moom mooy monsieur Macky Sall. Parce que tey ji bu Sénégal defaroo nañ ne carrément am ngeen président, mais bu Sénégal yàqu nañ naan carrément amuñu président. Te ñun wóolu nañ ko ba samp ko fi nga xam moom mooy au niveau Sénégal ci bopp réew mi, mu yor ñu, couvrir ñu, épauler ñu, appuyer ñu. Kon am na yoo xamante ne moom warul di ko seetaan muy am au niveau Sénégal, parce que bu rëq-rëq amee rek dañ naan carrément kon ci président la. Kon nañu dimbali lay war a suuli yi, lépp loo xamante ne tey jii nar na yàq suñu Sénégal, moom mooy ki nga xam moom mën taxaw tey defaral ñu Sénégal, parce que moom la ñu wër ba samp ko ci bopp réew mi. Ñun doy nañu, bëgg nañ ko, sunu waay la, sunu baay la, sunu lépp la. Kon tey ji buñ ko joxee Sénégal rek, maanaam moom war naa xool ne car population Sénégal ñëpp a ngi ci ginnaawam. Kon tey ñun li tax maanaam ñu taxaw ci média yi di wax, bëgguñ taxaw ci média yi di wax, mënuñu ko, waaye mais tey nañ jëm a def maanaam suñu kéemtalaay kattan wax ci. Moom mooy première pas, première phase mooy ration alimentaire, beneen moom mooy problème santé. Parce que fi mu toll nii
Kon daal yow da nga jàpp ne au lieu ñu ne fii di wax ay waxi marche, nañ lijjanti li nga xam ne moom la sénégalais gën a yittewoo.
mooy mi ngoog Sénégal li ñu gën a yittewoo pour le moment moom mooy maanaam li paralysé Sénégal moom mooy santé ak li nga xam moom mooy ration alimentaire. Parce que am réew bu fajuma yombee, lekk nga yomb ak naan ji, gëm nañ ne carrément yeneen yëpp maanaam ay deuxième, parce que même bu nekkee marche la bu naree indi problème au niveau Sénégal, kooku maanaam mën nañ ko arrêté. Xam ni xel ni Ousmane Sonko moom leader la boo xam maanaam diggante moom Macky Sall la, ñoom ñaar dañuy dund, ñoom ñaar ñoo xam, mais dañuy ñaan li day war a suuli yi, bu nekkee marche bi nar na fa jur ay problème, jafe-jafe, yàq, loolu moom maanaam mën nañ ne carrément bu ñu yàqee Sénégal bu subaa ñun ñoo koy defar. Kon day ñaan bu nekkee monsieur Ousmane Sonko la wala kon monsieur Macky Sall du suñu président, lépp lu ci war a am maanaam bu nekkee yàq yoon na ci am, lépp lu ñu ko mën a saafara nañ ko saafara ba yàq-yàq du am Sénégal. Parce que bu yàqu amee Sénégal maanaam ñun ñëpp torox nañ.
Kàddu gu mujj gi la lay.
Kaddu gu mujj gi maanaam mi ngi doon maanaam ici au niveau Tivaouane dañuy kaas ne carrément est-ce que santé war nañoo grève, ndax coow li fi amoon ci ginnaaw. Léegi nag li ñuy lancé message moom mooy ñun suñu xalifa général des Tidianes moom la ñuy ñaan mu lancé message monsieur Macky Sall ne ko doomu aadama yi dëkk Tivaouane, hôpital bu Tivaouane Ma Abdou Aziz Dabakh Malick, li dëkk ginnaaw Tivaouane, boo xoolee Fass Boye, Diogo, Kébémer, côté boobu même Saint-Louis bu ñu amee malade balaa ñu ko jàll à Thiès wala soit ko à Dakar dañ jaar à Tivaouane. Kon maanaam santé bu grévé, kon maanaam population bi yëpp maanaam tëdd nañ. Te ki la war a faj maanaam nga xëy suba ñëw au niveau hôpital di faj ñu naan carrément dañoo grève. Est-ce que santé war naa grève? Est-ce que pharmacie war naa grève? Est-ce que maanaam marché war nañoo grève? Yow mi yaakaar ñëw kër docteur di faj ñu ne la carrément da faj dañoo grève, kooku ñoom dañoo def leen neex rek. Mais santé, ah man boog maam Khalifa gëw ma ne carrément li am ni problème bi am nii war na tax ñu grève ba ku jógee ci àll ba sax boo dikkee doo faju. Loolu man dama ko ñaanu man maam Khalifa. Waaye su ma sañoon nag ñu dellu si waat suñu bopp, dellu si waat suñu xel, na président, na suñu xalifa woo président waxtaan ak moom santé maanaam liggéey normal. Loolu mooy sama kaddu mujj man maam Khalifa. Kon boog yal nañu Yàlla subhanahu wa taala delloo jàmm, defal nu jàmm ñun mbool seen njaboot yaa Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, sangu sangi moom mi ni gën ñu mbool seen suñu président nag bu ko neexee moom troisième mandat na ko laaj, si s'agit maanaam ñu appuyé ko, épaulé ko, dinañ ko def.
Parce que ñun maanaam bu ñu wàññee, bu ñu def, bu ñu yombalal ñaar rek mu neex, mooy problème santé ak ration alimentaire. Merci beaucoup.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp. Bu ñu sante Yàlla, julli ci Mamadou Lamine sallallahu alayhi wa sallam, suñu réew mii jàmm rek moo fi mos a am, te jàmm rek la ñu fi bëgg ñun yaay yi. Déjà suñu doom yi ñu bari dañuy chômer, bu ñu fi bëggee indi histoire du baax. Macky Sall na yërëm doomu aadama yi, yërëm askan wi. Xaw ma Sonko la, xaw ma kan la, waaye moom it na bàyyi xel ni sénégalais la, te Sénégal jàmm fi musa am na, ñëpp bokk jàmm ji. Ñun yaay yi de, bu ñu sañoon jàmm rek moo fiy am. Ku ci am doom nag, bu daree dem marché te autorisé wuñ ko, na téye doomam te ñu dimbalinu, dimbalinu. Ñun fi mu nekk lu nu dunde la ñu tal, waaye talunub xeex. Yàlla na ñëpp am jàmm, Yàlla na ñëpp am sutura, ñun ñëpp Yàlla na nu Yàlla may fekke ak gudd fan. Wax dëgg Yàlla, sonn nañu, sonn nañu de, ndax ñun ñii jigéen ñi, bu ñu xëyee di góorgóorlu, xale yu góor yi amuñu liggéey, ñun yaay yi ñoo leen di dimbali. Suñu bëggee xeex nag, fu ñu jëm, nu nuy góorgóorlu? Jaboot jàmm la bëgg. Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Président Macky Sall, Yàlla na ko Yàlla may doole ba mu yërëm askan wi. Sonko na dem liggéeyi te bëgg jàmm ni ñëpp, ñun talunub xeex.
Asalaamaaleykum. Waa yéen de, dama tombeeg yéen fii ci hôpital bi, yor fi benn xale boo xam ne da doon def physique, tànk bi am problème, ñu dama koy tabax. Ticket bi 3000 laa ko fay urgent, wëlbatiku tabax 15 000 ak yeneen ak yeneen. Nañ ñu dimbali ngir Yàlla, ñu faj ñu. Ñun daal lii la ñuy ñaan, nañ dimbali ñu faj ñu ci jàmm. Ah, lii rek la ñuy ñaan.
Kon yow daal da ngaa gis ne balaa ñuy nekk fii di wax ay marché politique, ñu lijjanti askan wi.
Dañ lijjanti askan wi, sonn nañu, nañu faju, nanu lekk, nanu naan, nanu faju.
Te lan ngay wax le président Macky Sall?
Xanaa wax ka ni ko mu dimbali ñu nag, wax ci docteur yi ñu faju, ñu faj ñu. Nee na la santé avant, nañ ñu faj, sonn nañu. Man suba ba tey maa ngi sama élève bi boobu ba léegi, démb ba léegi.
Tey marche dara am nga, ñii ne autorisé wu ko, ñii ne dañuy dem, ñii ne duñ dem. Tey en tant que yaay, lan ngay wax si loolu?
Yaay de, lim ciy wax moom, xëy na am nañ naqar, am nañ droit marche, waaye nañu am droit, ñun am nañ droit ñu leen di faj njëñ ñu am nañ droit ñu marche, waaye am nañ droit ñun yaay ñun leen faj leen ñu. Ay malade lañu yor, du dëgg. Ñun ñoom ànd nañu ñëpp de, ndax ku ne sa droit moom kenn du la wax dëgg nii, waaye liir yi metti na de, ñàkk fajut metti na, ku fajul da ngay dee de, te dee moom bakkan. Nanu xool loolu ba pare balaa ñu wax loolu.